Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mi ngi wax tonton moo di namoon nañ la lool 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 ak ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jamono ji sur 313 digital. Ñu daal di continuer li nga xam mooy waxtaan bi, mais nag Mody Seck, ndiki jeudi passé la ñu investir ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Gis nañ ne bàkk nañ ko bu baax a baax, ne ko kat na nekk candidat boo xam ne au moins dina rassurant, candidat boo xam dina mën a boole njabootu Benn Bokk Yaakaar. Mais ñu gis am na ci ñenn ñoo xam ne ci biir Benn Bokk Yaakaar d'accord ñu ak choix bi nga xam def nañ ko sur Amadou Ba. Loolu est-ce que njortoo nekk ne kat mën na ko porter préjudice, parce que ñooñu jàppale bu ñu waroon a am ci moom wala bu ñu ko waroon a indil, malheureusement duñ ko indil? Est-ce que jàppoo ni loolu mën na nekk benn handicap ci Amadou Ba?
Man de franchement danoo am benn baromètre bu am solo bu nu fa Yàlla wan keroog. Dinaay wax ni Cheikhul Khadim la Yàlla terale alxuraan. Cheikhul Khadim mooy borom alxuraan. Man je suis Tidiane bu Tidiane bu gëm Seydina Limaamu. Seydina Limaamu ñun dañ koo jàppe rasulillahi bu yonent bi feeñaat fii. Du ab yonent bay joxe werdu, du doon sëriñ. Ñun man Seydina Limaamu mooy sama rasulillahi fii. Mais su dee werdu Tidiane laay werdu, mais su ma demee bay wax ni Cheikhul Khadim, man nangul naa ni Cheikhul Khadim mooy borom alxuraan, man xam naa li may wax. Su ma demee bay tuur sama ñaq xel kom nekk fa guddeeg bëccëg, njabootu Cheikhul Khadim gi nag Yàlla ndalee na nattu nag, nattu nan ko nangu, nattu la. Abdul Ahad Mbacke Gaynde Fatma maamam waxoon na ko. Xaadima Jaxate Kala nee woon na leen nitu nguur yii kenn du leen jege. Ku leen di jege rek day mel ni weñ buy biiw gannaaw kër, dañuy rocc sa suru, rocc sa siru la ñuy def. Fatiha sax dootoo ko mokkal, nga foog ni fa Fatiha fa la xeeg naa si. Man mii di wax lu may tuuti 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 am naa sët. Waxuma sët direct de, mais sama xarit, am naa xarit boo xam ne doomu bu jigéen am na doom sët, suñu sët la.
Seen sët la.
Maa nga ca daara ja fa su ma ko woowoon nu mu taril ma Fatiha fa la xeeg naa si, sama sët da koy tari. Moom Abdul Ahad Mbacke Gaynde Fatma mi xaw ma âge am, sëtam da koy tari.
Non, moom sax xam naa ne mën, moom sax mën na ko.
Danoo rocci siru bi ci moom la lay wax nii, siru bi lanu rocci pour lan? Fa mu dem dafa waaye fa mu dem loolu rek baromètre la. Kuy nar a jàppale APR, soo ci naree def sa xaalis na nga ko téye, xamal ni ñii duñu du fenn lan dul yegg. Fii laa taxawoon ni Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim, est-ce que tu sais que Cheikhul Khadim di wax ci moom lu la neex sax wóorul?
Dëgg la.
Man am na ñaari nitu Yàlla yu ma xam yoo xam ne ku leen xamul di wax ci ñoom rek da nga xamul li xew. Muy sëñ Babacar Sy, kuy wax ci moom di ko joxoñ sax xamoo li ngay def. Cheikhul Khadim, kuy wax ci moom di foo sax xamoo li ngay def. Cheikhul Khadim ba mu demee Guinée, bi mu demee Mayombe, taalibe jinne yam fa am dañ koo fekk si fii Sénégal. Jinne Cheikhul Khadim yi, waaye xam nga fu nu nekk ñoom? Damay bañ wax ci ban jumaa la nu nekk sax nit ñi ragal ko. Jurbel mooy seen sancuwaay, kër gu mag fa la jinne yi nekk. Sëñ jëmm si la moom la sama maam Mañaaw si la yar. Mañaaw si la moo jur Bala si la, mu jur Absa si la, mu jur ma. Non, mu jur Absa si la, mu jur Moussa Gueye Seck, Moussa Gueye Seck jur ma. Man je suis descendant de Cheikh Mañaaw si la. Jëmm si la bi newoon di rootal Cheikhul Khadim Jurbel googu, sama maam Mañaaw si laa ko yar. Ñun xam na nu baax li ñuy wax, jinne yaa ngi ci Jurbel gii. Man su ma toogee fii di wax ci Cheikhul Khadim lu ma neex, ñu may bàyyi may doxi sama soxla, xam nga ni loolu tegul fenn. Te Cheikhul Khadim su ma leen di wax ni leen gis nga njabootam gii, li mu waxoon nag rek a fi nekk.
Mooy lan?
Dafa ni su ngeen tegee bët sama jumaa ji, sama xasaay di sama doom yi la wax, vous ne me perdrez pas de vue. Ku teg bët jumaam ji, teg bët xasaay mi, teg bët doomam yi, nee na doo réeroog moom Cheikhul Khadim. Te nag doomam yi jeex na, nu set yee fi des, nanu góorgóorlu. Waaw, nanu góorgóorlu. Wax dëgg fa Yàlla li fi xew moom pour wax ne Amadou Dia, Amadou Ba, fii laa toog ni Macky Sall rocc nañu siru nguur gi ci moom.
Amadou Ba. Waaw, mais Macky Sall.
Te Cheikhul Khadim, man Cheikhul Khadim bi may gis Cheikhul Khadim, dama reer tëdd gis ko ci fajar gi, yeewu nettali gént gi, añ ba suur tëdd sieste, gisaat Cheikhul Khadim, même rêve bi laa gisaat, muy téye ci loxo Macky Sall muy wàcc. Waaw, contré ko, gisuma keneen. Gisuma keneen Macky Sall.
Moom yàgg nga ko.
Macky Sall ak Cheikhul Khadim laa gis Cheikhul Khadim di ko contré muy wàcc. Nga foog ni yow nan la sa maam di contrer un régime, nga bëgg fa toog di fa jàng Fatiha fa? Yàlla da koo sax nattu su doon jël sax ci saar yu mag yi sax ñu xam ni dafa gëj a nafar alxuraan.
Yàlla da ko nattu, bàyyi ko mu jël saar bi xale yi di mokk, xale yi moom la ñuy dugge ci alxuraan, saar bi ngay njëkk a jàng nekk xale, nga xam ne xale yu ndaw yi mokkal nañ ko, pour walla ni saar boobu ñépp a ko mokkal ci Sénégal. Yàlla rocc siru bi ba mokkalatu ko. Am na lu nu Yàlla bëgg a wan. Ñii kenn du leen jege, nanu joxe nguur gi te abal nit ñi ci jàmm.
Mais lan nga jàpp ni moom moo kii loolu? Parce que c'est pas la première fois ñu gis koo xam ni.
Moom ak son acolyte, man du ma leen tudd quoi. Moom ak son acolyte.
Voilà.
Kilifa la, dañ ko jox parole. Man Ku ñu jox parole moom.
Voilà.
Ku koo xam ni bokkuma ca kër, dama leen a sopp rek, nangul Cheikhul Khadim, mu doon sama jàmbaar, ma koy liggéeyal. Mais man jébbaluwuma, je suis un sympathisant, bëgg Cheikhul Khadim kenn ëpp. Gis nga Bass Abdou Khadre moom, sama rakk dem na ba Touba seeti ko, ziyaare ji ko, mu may ko benn ndox. Sama rakk bi ñëw sawar trop, kontaan, ñëw di seddale ndox yi, nee ma Touba laa jóge, sëñ Bass Abdou Khadre moo ñu jox ndox mi, ñaan leen ci seen soxla. Xam nga man lan laa ci ñaan?
Lan nga ci ñaan?
Billaahi, dama ne mbëggeel ci Cheikhul Khadim, Yàlla bu ma ko kenn ëppale, naan ndox mi, loolu laa ca ñaan. Ñaanuma ci dara lu dul mbëggeel ci Serigne Cheikhul Khadim, Yàlla bu ma ko kenn ëppale. Damaa ngi ci sant Yàlla, man Cheikhul Khadim mi ngi sama xol.
Voilà, mais ñu ñëw tantôt ci question bi nga xam ne.
Amadou Ba daal moom nga ma doon laajte. Amadou Ba du Amadou Ba, gisuma ko fenn. Billaahi wal kitaabi. Te gis nga ci tableau boobu ma gis noonu ñu bind ci, ma naan sax xaw naa gis ci, gisuma ci APR. Billaahi wal kitaabi. Xam nga APR, xam naa nag peut-être beneen coalition la ni ay dañ ma wan ay lettre may lire. Lettre bi ma gis, mais est-ce que du Boun Abdallah mooy nar a génn deuxième tour sax ak waa Pastef yi? Man bon.
Mais man li ma comprendre mooy.
Gisuma ci APR de, gisuma ci APR, gisuma ci APR. Non, nanu bu ñu perdre temps ci.
Non, mais au moins ñu leeral li nga xam ni, parce que tantôt yaa ngi doon wax que ni am na tableau boo xam ne.
Tableau bi ma gis, tableau.
Te li nga gis, maanaam ñëpp Ousmane Sonko la ñu ëppalee. La ñu ëppalee.
OS bi mu Terminé.
Voilà.
Moom xam naa ni waa Sonko la, mais beneen chiffre lettre yi ma gis mu nekk à côté. Su doon APR la, ma gëm ne Amadou Ba la, mais du APR.
Kon ban wala gisoo benn?
Non, jàppuma ko, intéressé wuñ ma. Man li ma ci parce que suñ la dee wan doo am temps wu di des fois sax ñu bëri dañuy yeewu sax di fàttali ni gis. Man Yàllaa ma may rek, su ma tëddee gis, su ma yeewoo du ma fàtte. Mais doo mën a gis lépp, des fois nga am loo téye, am loo rëcc quoi. Li ma ci xaw a jàpp rek, OS bi moom terminé Ousmane Sonko ba li ma ci tax a intéressé, ma naan mais lu tax écart bi bëriwul? Lu tax écart bi bëriwul?
Kon njortoon ne waa APR la parce que.
Gisuma, déedéet, su fekkoon ni liir naa APR ci tableau bi, ma xam ne APR la, ma tudd APR, mais gisuma ci APR.
Mais à part par exemple.
Peut-être ñoom beneen coalition la ñuy nar a tudde seen bopp. Suñu bis buñ ko tuddee APR di duñu dem fenn, APR du dem fenn. Waaw, nanu fexe nag élection yi jaar ci yoon. Njuuj njaaj bi lanu nan ci taxaw. Su ngeen ci taxawee tëdd fee naan nguur gaa ngi suñ loxo, siru bay man même man mi fi taxaw wax leen siru gaa ngi ci yéen waa Pastef yi. Yonente bi xare Badar, Yàlla da ko jox ndam ba pare dóor loon dóorante ay jaasi la fa nekke woon. Pourtant munoon na ni man Yàlla jox na ma dëgg, am naa doole, jarul may xeex. Mais yonente bi dafa day xam ne day am ndam sax, mais day nàmm jaaseem. Waxuñu kenn dóorante fi ay jaas yi, mais carte électeurs yi mooy suñuy arme pour ñu dem ca ci xare bi. Ci xare bi, ku amul carte électeur su lay boo toog nunu. Te gis nga suñu demee ba waa APR yi jëlaat réew mi, kun fi takk sareet di la dóor ni fas, kuñ fi takk sareet bu ko bañ. Waaw, parce que nag jour élection bi mooy jour bi. Ah, Macky Sall, s'il s'est organisé ba jëliwu leen seen carte, organisé wu leen ba mu organisé fa may élection, wàññi loo leen seeni carte, bu fi kenn taal dëkk bi nag. Waaw, génn leen mobiliser wu bañ mu sàcc élection yi, loolu lay wax ji.
Léegi nan la Sénégalais yi mën a def ba njuuj njaaj wala càcc élection?
Jëli ji carte yi, ku jotul sa carte nga photocopier sa récépissé, bind ci suuf: je porte plainte contre.